Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.
Vous avez connu et aimé Let's Go Logistics pour la livraison de colis, vos déménagements et vos déplacements partout au Sénégal et en Afrique. Aujourd'hui, Let's Go Logistics s'agrandit. Let's Go Aéroport, AIBD Dakar, Dakar AIBD, prix de lancement 20 000 francs. Nga bëgg dem aéroport wala nga bëgg ñu jëlil la nit aéroport wala nga bëgg jóge aéroport ñëw, 20 000 francs dong. 20 000 francs ñu yóbbu la aéroport wala 20 000 francs ñu jël si la aéroport. Numéro bi moom la ñëpp war a am: 00 221 77 283 17 17, 00 221 77 283 17 17 ou appelez sur le fixe 33 842 92 93. Let's Go Logistique, immeuble Medoune Bang, en face du monument à la place de l'Obélisque, Dakar. Numéro bi pour képp kuy dem aéroport: 77 283 17 17. Ñoo lay jël si ba sa kër ci oto bu climatisé, yóbbu la ba aéroport wala ñoo lay jël si aéroport indi la Ndakaaru. 33 842 92 93. Profito leen, prix de lancement 20 000 francs. AIBD Dakar, Dakar AIBD.
Cey bi combat, cey bi combat, bu rey si sa drapeau bi dootul am ci soiru lamb. Cey Albourakh, cey Liss Ndiago, cey.
Mbokk yi, dañuy ànd ak yéen ba tey ñu bégalante sur la 2STV. Combat bi ci topp nag, combat bu doy waar la moom. Xam nga kan moo koy bëre? Ñagas numéro 2 moom moo koy bëre ak Bébé Reug Reug. Dugalal ma leen. Couture Colobane, Ahmed Diouf Couture Colobane, Mortala Abdou bu Ñagas, Diaw Pro Cheikh Diouf Best Vision, El Hadj Chérif Fatima Tafa Ñaa Baxu Pape Baxu Pape Daouda, Assane Thiam, Assane Thiaw, Marème Couture Bouba bu Ñagas, Ndeye Yacine Soxna Ñagas Tafa Ñaa, yow ñi yëpp bindoon nga leen. Tafa Tyson, Kër Ndiaye Lo, ah directeur Sayer Diop, Marème Cissé, Ami Ndiaye, Augustin Senghor, sëñ Modou Taxi, sëñ Modou Taxi Man, borom Bambey, waaw, Mbaye Diène borom 3S, Fall Ngom, waaw, Ibrahima Sarr, Malick Sarr, Cheikh Tine Feeraay, Sofo Kalando yëpp, képp kuy maquette maan yaa ngi koy woo, di woo maquette maan yi, waaw, mafia Kasoor bi, mafia bu faale Touba bi, Touba Toul bi, bële voilà, waaw, mafia
Na nga ko teg ci yar ak teggin.
Jaajëf.
Ada, xale nga bi nga duggee ci làmb yàggul, mais da ngaa wane say preuve, wane ci jom ak fulla ak fayda ak ngor. Na nga xam ne yow tamit doomu Grand Dakar nga, doomu Fass nga, xale yi bëgg nañ la. Na nga xool bu baax sa bis bii, boo fi jógee mën na leen fu sori. Li ma leen dénk yéen ñaar daal, na ngeen ko bëre ci fulla ak fayda, jom ak ngor, que le meilleur gagne. Jërëjëf Mamadou, jërëjëf Mamadou.
Jërëjëf Père Sala, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax, monsieur Khoureychi Thiam. Yaa ngeen jëf, yaa ngeen jëf, yaa ngeen jëf. Monsieur Thiam, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, ñu bàyyi la nga nuyoo ak waa àddina. Bismillah, monsieur Khoureychi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Lamb da ci am solo, lamb da cee bokk, lamb da cee bokk. Ndax tey président Ousmane Sonko bëgg na lamb, président Bassirou Diomaye Faye bëgg na lamb.
Dëgg la.
Loolu moo tax tey sama toogaay fii, parce que sportif la, waaye dama bëgg lamb tamit.
Waaw. Dëgg la.
Te lamb ji dinañ ci dugal suñu loxo, dinañ si jàpp, dinañ jàppale lutteurs yi, dinañ jàppale amateurs yi, dinañ jàppale supporters yi.
Incha Allah.
Ndax lamb ñoo ko moom, suñu tradition la, te dañ ko war a accompagner, dañ ko war a dooleel.
Macha Allah. Aha. Aha.
Li ko mooy bu ñu bàyyee nasaraan bi ñëw dugal ci loxoom ba moomeel ko boppam, dinañ ko réccu te waruñu.
Ah. Aha.
Ñu ngi jëm ci Jeux olympiques.
Waaw.
Ay jeunes a koy def, te ñi fi toog ñëpp ay jeunes lañ.
Waaw.
Te lutte gréco ñun dañ koy def parce que lutte sans frappe, c'est plus ou moins les mêmes règles.
Dëgg la. Bien sûr.
Donc lutte ñoo ko moom, nañ ko sàmm.
Waaw.
Di woo lutteurs yi ak ñi ànd ak ñoom ci la non violence, parce que drapeau bi ñu ma jox, drapeau wu solidarité la, drapeau wu paix la, mais drapeau wu unité la.
Aha. Unité la.
Te ku wax sport wax solidarité, ku wax sport wax unité aada, ku wax sport wax paix.
Waaw. Bien sûr. Aha. Dëgg la.
Liss Ndiago, lu dul jàmm, jàmm ko gën.
Paix. Macha Allah. Jàmm ko gën.
Ma leen di woo ci fair play, ci compétitivité, ci loyauté ci seen liggéey, mais lépp ñu teg ko ci fair play.
Jërëjëf. Jaajëf. Aha. Aha. Jaajëf, kontaan nañ ci moom bu baax a baax mbokk yi. Ce qui se conçoit bien s'énonce clairement et les mots pour le dire arrivent aisément. Mbokk yi.
Ci ma sama numéro bi day daan ñi gën a naqaree daan ci làmb.
Waaw.
Yaakaar naa ne juum day am lu muy def ci mbër, waaye Liss Ndiago bii liggéey na ci làmb loo xam ne nii mérito na bëri ak moom ak titre roi des arènes.
Waaw.
Waaye Modou Mbaye, luy problème bi, kan la Liss Ndiago jël?
Ah,
Modou Mbaye, problème mu làmb mooy
ñëwal. Madame yow la ñu ñëwal.
Massalikul ma daa ma def bi
Waa sama waa ji nga ne.
bu Liss Ndiago defee lii war naa mën a nekk. Waaye Modou Mbaye, foog naa ne coow li coow li kan la Liss Ndiago di bëreel? Modou Mbaye, coow li ci làmb, kan la Liss Ndiago di bëreel?
Waaw. Xale bi Liss Ndiago di bëreel moo dëkk Dakar Fadam.
Waaw,
Xale bi Liss Ndiago di bëreel moo dëkk bi nga xamante ne mooy Soxna Mbaye Dieye Faye.
ndeysaan.
Xale bi Liss Ndiago di bëreel Fadam mooy xale bi nga xamante ne mooy Moustapha Gueye. Déggal yi. Ada Fass. Yaay borom Dakar Ada Fass. Baba jaajëf.
Xale bi moom mujjee juddoo Ndakaaru. Modou Mbaye, su ma wax ak yow dama xool jàppale Baye Alé Ndiaye, te Baye Alé Ndiaye lu am ndam la koy jox. Ñu ngi lay rafetal sa toogaay di la wax seen Sénégal am nañ ci yow yaakaar, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Waaye Modou Mbaye, coow li Moussa Ndoye bu Yarax ak ki nga xam ne nii Thiat Daouda Fall foo la jëm?
Thiat Daouda Fall. Maa ngi ñëw si.
Jëm la.
Maa ngi ñëw si sama waa ji, kontaan naa ci yow. Maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Sénégal, damaa bëgg sama gars yéen ñi nekk fii yëpp, dama leen bëgg a wax benn affaire.